Ci ab kaamil lañ ko dugaloon. Xam nga bu ñëwee kaso di la seet si ne: "Ah waa, sama kii de, jox leen ko kaamil bi muy jàng alxuraan." Ñëpp dañ naan: "Ah waa, marax ba, loolu lu baax la." Neketeeg kaamil bi xotti nañ si ay page, dugal si, roof si téléphone portable. Li ñuy wax le gendarme et le voleur, gendarme bi ak sàcc bi, sàcc bi toujours day am, day raw gendarme bi tuuti balaa gendarme di ko jàpp. Donc foofu administration pénitentiaire ay jàmbaar ñoo fa ne. Man dama doon dem di liggéey ak ñoom, doon fa def ay jàngale ci détenu yi foofu, mais jàmbaar lañ ñi fa ne, parce que liggéey bi ñuy def, ñu bëri si ñun duñ ko def. Ah man de, man mi fa doon dem, xam naa ni jàmbaar lañ. Léegi nag Binta, yooyu yëpp am na kaso yëpp si àdduna bi daa am yooyu. Doomu aadama amul système booy teg bu beneen doomu aadama mënta wër ndombo, mënta am. Man liggéey naa Amérique, système yu sophistiqué, mais booy liggéey si système bi, da ngay jékki-jékki nga gis benn faille si système bi. Système yëpp am faille, te faille bu am rek am na doomu aadama bu ko mën a exploiter. Kon man du ma jiiñ baaraam naan kii moo def faute, kële moo def faute. Yow tey sa borom kër maara détail, du ma jël exemple si yow, mais nit bu borom këram nekkee kaso, xam nga, wax ak moom ni ko: "Waa chéri, dama bëggul nag nga lijjantil ma benn portable." Mu ne ko: "Lii loolu nu ma koy defee?" Mu ne ko: "Non, boo toggee ginaar gi, roof ko ba mu baax rek, dugal si portable bi, def ko si benn mbuus, jox ko ay xalaat."
Ñaw ko ci quoi.
Parce que ñi nekk si biir kaso dañu am temps wu xalaat, seen xel day togg.
Ak temps wu nelaw ba mu doy.
Nee nañ ki nekk si kaso, xalaatam yépp mooy nu muy muccee kaso. Te mucc kaso dafa bëri façon. Nga yor téléphone portable di wax ak sa jabar si biti wala sa doom, yaa ngi génn si kaso bi si benn fànn. Ñoom dañuy xalaat loolu, ñu indil la ay neem yu mel nii, mais neem bi ñu roof si benn affaire boo xam ne yàmbaa ji doo xam fu muy jaar ak nu muy jaar. Mais jàpp nañ fi ñoo xam ne dañ fa doon liggéey di joxe yàmbaa. Yooyu yëpp am na. Loolu moom kenn du ko bañ, yëfu nit la. Bon, li muy wone rek mooy ne ñun 1960 ba léegi, Macky Sall rek moo fi ñemee tabax kaso. Waaw, kaso bu Sébikotane bi moom rek lañ fi tabax.
Est-ce que doone Macky Sall rek moo fi ñemee gum tabax kaso, ndax xamagoo Bassirou Diomaye Diakhar Faye lan lay def?
Loolu laay wax, maa ngi lay jaajëfal si gàgganti bi. Macky Sall rek moo fi ñemee gum tabax kaso. Lu ko mooy mboolemi kaso yi fi ne yëpp, tubaab yee leen defaroon yëpp, ba mu des bu Sébikotane bu bees bi. Kon ñun suñu système mu kaso moom moo méngoowul ak jamono. Lii daf ñu war a leeral ne dañu war a changer système bi, te dañu war a xoolaat ñi ñuy tëj, nan lañ leen di tëjee ak nan lañ leen di jariñee. Man dama doon dem ci kaso yi, def ay cours, di leen jàngal wàllum boo génnee ci kaso bi nan ngay bokkaat ci biir askan wi ci anam yi gën. Mais yooyu amu foon. Man avant ma ko doon def, kenn daa ko def, amul benn cours, kenn du la jàngal. Dañ lay jël noonu tëj la 3 at, 4 at. Fii Liberté 6, camp pénal. Lu tax mu doy waar? Parce que foofu longue peine yi, longue détention yi, longue peine yi fa lañ leen di yóbbu.
5 ans, 7 ans jëm kaw.
Waaw.
Léegi yow 10 at ñu jël la rek tëj la noonu, demoo di ko. Xam nga loolu doomu aadama boo ko def, xolam, xelam, xalaatam dinay togg loo xam ne bés bu ko sottee soo moytul du baax. Kon ñun système bi yëpp, pour man lii interpellation la pour système carcéral bi yëpp ñu toggaat ko, defaraat ko. Est-ce que mën nañu wax si li ñuy wax si système carcéral? Moo tax sama xel dem si.
Allez-y.
Si wàllum criminalisation wu góor jigéen. Bon, man bi ma doon dem si kaso yi di fa liggéey, ñoom ñëpp ñi liggéey si kaso yëpp dañ nangu ne ànd manko ne criminalisation wu drogue réglewul problème bi. Au contraire, dafa gën a yokk xar mi karaw. Boo jëlee nit, parce que depuis loi Latif Gueye bu 2007, kuñ fi jàpp si wàllum drogue dañ lay tëj 10 at yoo am dootu ko génn 10 at. Mais réglewul dara, dafa gën a feesal kaso yi. Ba pare njaayum drogue daa wàññeekoo.
Daa gën a yokk.
Trafic drogue nag.
Tey la gën a waalo gën a aay.
Waaye léegi bu ñu criminaliser góor jigéen, da koy wàññi ki nga tëj, parce que criminaliser, xam nga, Wàllu yoon, ñetti jàddu koñ moo am, ñetti wàcc yoon: infraction, délit ak crime. Crime mooy bi gën a mag: rey nga nit wala siif nga nit wala yow li ñu bëgg def nii def nga góor jigéen. Léegi dañ koy jox juge d'instruction, mu instruire ko 3 at, 4 at, parce que ñi ñu jàpp fi drogue, balaa ñu lay àtte 3 at, 4 at, ba pare tëj la 10 at. Léegi bu ñu la jàppee, Binta, ne yow da nga doon def góor jigéen, tëj la 10 at, day tax nga ba ko baa doo ko fa jàngale.
Dama dégg ni sax ci biir kaso ba yu ni mel daf fay.
Ah non, amul Dégg, Binta, loolu kay du secret bi.
Lu ñu dégg.
Góor boo tëj 10 at ne ko doo sëy, doo gisee jigéen, mais lan nga bëgg mu def ñenn ñi?
Boole ko ak ay moroomi góoram kese ci néeg bu xat, tàng te fees dell.
Te am na ñoo xam ni ñoom loolu lañ, góor jigéen lañ, mais dañ ko fay def, amul sikk sax, loolu koy amul dégg na. Ok, léegi boo ko criminaliser tey, juge d'instruction yi nga yokk leen ay dossier, te taxul góor jigéen munoo Muusa ko waane ba loolu wàññi góor jigéen.
Kon projet de loi bi Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly dugal ca pencu ndaw réew ma, xalaat nga mu aboutir?
Waaw, xam nga ba mu ko fi bi ñu ko fa doon def nale aboutirul woon. Ba mu demee ci table président, gars yi dañ ne non, yéen da ngeen di fo. Article 319 lu leer la wax, mooy góor jigéen daganul Sénégal, ñun foofu lañ ci yem. Ku ko fi def, bu ñu la jàppee dinañ la tëj lu mu bon bon at wala 5 at, ba pare teg la alamaan. Fa la ñuy yem, duñ fi nekk juge d'instruction yi ñu leen di yokkal ay dossier yoo xam ne duñ ko mën a lijjanti. Te criminaliser nañ fi ñaar yoo xam ne amul benn résultat. Binta, ban ak ban? Drogue ak viol. Wàññeeku na.
Tey la Waalo gën a
Ba tey gars yaa ngi violé, ñu ngi trafic bi
Hein?
Tey la Waalo gën a aay.
tey la gën a metti, viol bi tey la gën a bari.
Waaw, léegi ñu jël beneen criminalisé. Loolu yëfu politique la. Dafa mel ni ñi naan nañu arrêté président Macky Sall, mu ñoom tam dañuy fo.
Ah déet, bul méngale loo xamante ne bokkul de. Yaa ngi wax ci wàllum criminaliser drogue bi.
Ah, lu tax?
Pare naan ay nee nañ jàpp président Macky Sall. Buñ ko toppeewee haute trahison, war kaa jàpp tamit, foofu dañ koy jàpp de.
Waa léegi xam nga da nga wax lu am solo. Léegi nag da nga indi yoon, da nga indi xam-xam.
Yow laay déglu.
Ok, président kenn mënu ko toppee lu dul haute trahison, te haute trahison kenn rek moom moo ko mën a jiiñ loolu: Assemblée nationale voté au trois cinquièmes des députés, jiiñ ko haute trahison, ba pare indi ko pour àtte ko. Assemblée nationale rek moo ko mën def. Léegi loolu il faut nga motiver ko ne président lii la def haute trahison.
Kon yow daal da ngaa jàpp ni le président Macky Sall ginnaawam ba ndang deful dara fii ci réew mi.
Non. Yoonu Sénégal fi mu toll nii, nee na képp kuy doomi réew mi, tant que benn tribunal tegu la daan, defoo dara. Loolu mooy présomption d'innocence.
Innocence.
Loolu mooy sunu loi. Peut-être mën nga dem si yeneen réew, am na yeneen loi, mais ñun sunu loi ñun loolu la wax, te man loolu laay wax. Léegi président soo nee nañ ko arrêté, da ngay dem nga motiver benn mise en accusation Assemblée nationale boo xam ne leer na nañ ne président dafa def haute trahison, ba pare nga yóbbu ko ñu voté ko, mu jaar circuit assemblée yëpp ba ñu voté ko ba dem plénière, trois cinquième député voté ko. Léegi ñu yóbbu ko ci benn juge, juge boobu def mandat d'arrêt. Noonu rek nga ko mën jàppe.
Sinon amul beneen yoon.
Sinon da ngay fo, da ngay perdre sa temps.
Kon pétition yi ñuy gis muy circuler, ñu naan nañ ko signé di ko toppee li nga xamante ne ne moom moo di violation yi nga xamante ne teg na ko ak violence yi nga xam teg nañ ko ci kaw askan bi.
Yooyu perte temps la. Waaw, ñoom waaw, léegi Aywa, léegi yooyu loolu nag moom solo li fi xew diggante 2021 ak 2024. Waaw, loolu sunu loi nee na tey am na amnistie, loolu effacé nañ ko. Sunu loi ñu voté ko Assemblée nationale, mu tënk ñu ñun ñëpp. Nee na lay fi xew diggante 2021 ba 2024, effacé nañ lépp.
Waa loi boobu, bu fekkente ne attaqué waat nañ ko Assemblée nationale, anéantir ko, su boobaa lan la mooy mën a amaat?
Aywa. Waaw, voilà, loolu nag mooy wax ci. Léegi yow affaire xam nga yoon la, mooy nee nga kii da nga bëgg ñu toppee ko lii, loolu déjà mënul nekk parce que président Macky Sall si yooyu noonu moom kenn mënu ko see topp. Loolu la suñu constitution wax. Moom haute trahison rek nga ko mën toppee Pas ay délit wala ay infraction wala ay crime mënta ne. Bon, léegi nag Binta, soo nee yi fi xewoon man ànduma si ñu amnistier ko, da ngay dellu fañ ko amnistier woon.
Nga dindi ko.
Ñu dindi ko fa. Bu ñu ko dindee, léegi nag ñu commencé nag ñi si laale woon ñëpp ñu woo leen. Waaye président du si bokk de, parce que président lan lañ ko mun topp?
Haute trahison.
Boobu rek. Ah, loolu la suñu loi wax de.
Ma di la jaajëf.
Waaw, loolu moom Constitution bi moo protégé suñu njiitu réew yi ba nga xam ne doo ko mën a laal lu dul haute trahison dafa
Jeex na. Du délit, du infraction, du crime, haute trahison rek.
D'accord.
Mais est-ce que am nañ sañ-sañu di wax ci lu ñu amnistie ba pare, ñu ciy waxaat mel ni ku leen di
Loi bi sax dafa tere lool. Boo seetee, boo xoolee loi wu amnistie bi, dafa ne ñu siy wax sax si mbir moom, parce que mbir mi léegi amatul. Loolay amnistie.
Waaye ku ci mel ni man, Man d'accorduma ci loi d'amnistie.
Am nga si sañ-sañ.
Mais nit ki nag loo d'accordul sañ nga cee taxaw wax ne d'accorduma ci.
Waaw, mais bul fàtte
Parce que dañu def loi d'amnistie sans pour autant que ñu consulter les.